Ci salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziare leen bu baax a baax. Tey nag nu ngeen ko gisee, ñu ngi fii si Xaar Yàlla, gisee ki askan bi nga xamante ne nii dañoo am naqar ak tiis. Bi ñu ñëwee nag, gisee nañu ak yaay xale yi nga xamante ne nii ñoom la poto yi daanu seen kaw. Gisee nañu tamit ak ñi nga xamante ni ñooy dëkkandoo yi, ñoom tamit wax nañ ci seen xalaat. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, nee nañ lu am lu nekk dañ ciy ànd ak yéen wasaare ko. Kon damay bàyyi sama caméraman rek, bu ko defee ñu dugg si biir gisee ak ñoom ñi nga xamante ni ñooy jeunes yi. Lan moo tax ngeen di baari yoon?
Non, dañoo am naqar fii nii, waaw.
Naqar bi ak mer bi nii ngeen ko mën a faje?
Ah, amuñu tamit ku ñu jàppale, mais ñun mën nañ def suñu possibilité quoi, am nañ suñu idée, waaw.
Est-ce que xamul moom, yaakaaru leen ne liggéey bi beneen liggéey la bu dul liggéeyu jeunes yi?
Ah.
Yaakaaru leen ne liggéey bi liggéeyu maire la wala liggéeyu nguur gi bu dul liggéeyu jeunes yi?
Non, xam nga suñ toogee rek benn place fii ba suba kenn du defar quoi, waaw, yaa ma gën a waaw.
Seen naqar daal nii ngeen koy faje?
Suñu fajee nii dina am ñu ñuy fekk si quoi, yaa ma gën a xam, waaw.
Foo nekkoon si biir oto bi?
Waaw.
Tey jeunes yi jaar dem baare tali bi, ñoom nee nañ dañoo am naqar moo tax ñu baare tali bi. En tant que papa, yow loo ko gisee?
Waaw, seen naqar la ñuy def rek, parce que xam nga ku fekkee ne benn quartier la, ah, ñetti xale, ñaari xale dee ci, métti na. Doomu jaam poto lampe yi daan seen ko, il faut ñu manifester wu. Mais nag ku ne nafsin zaa'iqatul mawt, foo war a dee fa ngay dee. Dinañu dee ci géej gi, xalaatuñ ko woon. Ñu dee ci poto lampe, xalaatuñ ko woon.
Lii yaakaaroon ne ñoom jeunes yi nekkul seen liggéey, mais liggéeyu nguur gi la plutôt.
Waaw, nguur gi moom nag am na foo xam ne da ci négligent, il est trop négligent. Juste ci poto lampe yi nag, boo xoolee poto lampe yi, 80 % ci poto lampe yi, yii dañuy dëng bay bëgg a daanu, yii dañuy juba, yii du am ay poto lampe. Loolu moo tax aussi xam nga ñu ko wax.
Jërëjëf papa yaa.
Waaw, amul problème, mais nag seen affaire yi, ah, bay boo ngeen ñoom nguur gi ñoo ci war a jóg, nguur gi war ñoo jóg. Xale yi dee yëpp ñàkk liggéey la, ñàkk liggéey moo tax xale yi dee ci géej gi. Fii boo defee ambulant ñu ne da ngay ambulant, boo jaayee fii ñu ne ngay def lii, boo agré yow xale yi buñ kii buñ liggéey sàcc sàcc dañ lay agressé, agressé ma agressé keneen. Il faut ñu wutal leen liggéey wala quelque chose boo xam ne xale yi dañ ci mën liggéey. Mais su fekkee ne nit ñi bàyyi xale yi ñuy taxawaalu nii rek, duñu liggéey. Lii nag mooy dëgg, xale yi man ànd naa ci ak ñoom à 100 %. Dañoo am naqar, dañ koy manifester. Man dëkkuma fi, maa ngi dëkk ba Tëngéej, waaye man dama manifester, ils ont raison ñoom la.
Mouhamed, tey ñu ñëw fi fekk si leen fi di leen jaale li nga xam ne bokk nañ ko. Yow nga bokk si ñu ko fekkee, est-ce que mën nga ñu ñëwaat si histoire bi tuuti ni mu demee?
Waaw, histoire bi mooy ni mu demee mooy démb, barki démb du moins, gars yi dañu fi ñëwoon indi camion yi bëgg fee wàccee seen poto lampe yi. Gars yi tere woon leen ko, ne leen lii mënu fi wàcc. Ñu bàyyi ba gars yi dem, guddi gi ñu wàccee fi poto lampe yi. Après, par la suite, malheureusement, ci suba si booy ñëw fi di foo. Xam nga booy ñoom fii la ñuy fooyee, terrain bi ñun ñëpp fi lañ jaar, ñun fi lañ fooyee ba màgg doog a def leneen. Moo tax Xaar Yàlla ku judd rek terrain bi ngay ñëw foo. Après nag si la jéyee bi am, ñu ngi koy ñuy masawu nag famille bi. Doon na nag métti bu tiis, mais ñu ngi koy delloo si loxoy Yàlla suñu borom. Waaw, noonu la demee ba booy daanoo. Booy doon fubal fii nii, booy doon fubal fii ñoo leen mujj sauver sax, mais ñaani sur le coup lañ dee. Keneen ki moom dégg naa ay quelques blessures rek la am, waaw.
Tey ñu dégg ci sa biir yi wax nga ne bi ko gars yi ñëwee di wàccee dañ leen a tere. Ñan ñoo leen tere?
Ñi leen tere mooy ñi nekkoon si terrain bi. Xam nga ñun ñi chaque ngoon day am ay match yu am fii, ñun ñëpp fii la ñuy ne si terrain bi di seetaan. Léegi nag si la gars yi ñëw di ko fi wàccee, ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di fubal si terrain bi tere leen ko, ne leen fii mënoo leen fi wàccee lii parce que day danger la, danger public la. Mais gars yi ñoom ak seen ñàkk teggin ne maire bi moo leen jox autorisation, am nañ autorisation. Mais nag ñun nag erreur bi ñu def mooy laaju ñu leen ana autorisation. Dañoo wax autorisation, xam nga sénégalais moom boo nee autorisation rek day rasu. Waaw kay, erreur boobu nag lañ def, gars yi ñu bàyyi leen dem, guddi gi ñu wàccee fi affaire yi, te niñ ko tegee baaxul, ay bant yu 5 centimètres ñoo téye affaire yi. Après nag si la affaire yi daanu. Loolu njox ñoom xam nañ ni lii c'est amul sécurité, parce que loo jël loo xam ne hauteur boo xam ne maanaam man mi sax daf may sut ci ay bant yoo xam 5 centimètres lay doon, day metti. Loolu baaxul. Bu fekkoon dañ ko teg sax, buñ tegee benn teg ñaar, c'est bon sax, boobaa du am danger. Mais niñ ko defee moom tegu nu maa tey la, loolu laa ko jàngatee.
Est-ce que bi xew-xew bi amee maire ñëw na?
Monsieur le maire ñëw na, ñëw na fi, déglu nañ ay kàddu, mais population bi dañ ko mere, parce que monsieur le maire moom ci ay jéyee rek lañ koy gisee, ci ay naqar, comme yéene wuñ ñu jàmm daal, parce que ñoom tant que ñun amuñu naqar ñoom duñ ñëw. Te xam nga te loolu du yoon. Nit boo nekkee maire ñu fal la, ñun ñoo tax ngay fayeeku, population bi ñoo tax ngay fayeeku, kon nag leen war a jox seen cër daal, di leen nemmeeku, ñu lay wax liñ bëgg, yow tam nga ñuy wax lan nga bëgg. Waaw, boobaa daal naqaru la. Mais dem moom fi ñëwee booy am na fi gàcce daal, parce que loolu ñaaw na trop ci maire li ko booy def dem, parce que booy dañ ko dàq ne ko demal, xamuñu la, C'est tellement grave.
Seen maire bi nu mu tudd?
Maire mu ngi tudd Madiop Diop. Waaw, mooy maire Grand Yoff.
Merci beaucoup.
Ok, de rien.